Billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyo bi al Cheikh Muhammad al Muntaqa mii nga xam ne moom la sunu borom teg ci sunu kanam, di ko ñaanal sunu boroom fan wu gudd lool lu ànd ak wér, ba lii mu yéene liggéeyal sëriñ bi sunu boroom yeggale ko fu kawe njortam. Gannaaw loolu ñuy ziyaare bu baax nag suñu mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñu topp ci sunu seen bi di Xel Xalaat TV, di leen wax ngeen di gën di wéy di abonné. Ñuy dellu si waat ak yéen ci liggéey bi ñu tàmbali woon, mooy nettali xistab sëriñ bi. Ñu ngi toll woon ci di wax njàngum sëriñ bi ak téere yum jot a taalif ci jamono bi muy nekk daara ja. Ñu cité woon ci ay quelques téere rek, Masaalikul Jinaan ci la bokk, Tasawudu Sigaar, Jazbatu Sigaar, Tasawudu Shubaan ak Mulayyinu Sudoor, yooyu yëpp tuddoon nañ ko. Tey jii nag ñu dikk di leeral xelum sëriñ bi akuk ñawam, ndax xel day mbir moo xam ne ni sunu boroom daf koo tagg ci alquran, tey dara munta taxaw ci mbiri àdduna yi ak mbiri àllaaxira yi te am xel lalu ko. Sëriñ Basiru wax na ci Minanul Baaxil Xadiim di leeral xel ne xel ak leer la, maanaam xel leeruk sunu boroom la koo xam ne bind lay doon ci nit ki. Xel dana dolli ko ci bari loo koy jëfandikoo. Ba tey xel dana dolli ko ci bari ay nattu ak i jaar-jaar. Xel moo xam ne noonu la dolli ko nag mooy xel moo xam ne ni bari ay nattu ak i jaar-jaar moo ko tax a dolli ko noonu. Xel mu demee noonu moom la ñu tuddee xel mu nu fàggu. Mel ni mag moo xam ne dem na ba am 100 at, nga xam ne lu bari ci li muy xam daf koo dund. Waaye noonu la xel di yaatoo lool ci lenn ci nit ñi. Am na ñoo xam ne rek dañoo judduwaale rek am xel, xel mu yaatu ci seen jamonoy ndaw, amul dégg gu gaaw, amul ñëw. Mu ne noonu la amee woon ci Ibnu Zubayr. Ibnu Zubayr dafa ñëwoon lool, teel a amum xel lool, ndax nee ñu am na benn bis Omar ibnul Xataab romb leen moom, romb ko moom ak ay moroomam ñuy fox. Nee na bi Omar rombee rek ñépp daw, ñépp daw ba mu des moom. Bi Omar yi ñëwee daal di koy laaj, daan na ko: lan moo la teree daw ànd ak sa moroom yële? Mu ne ko: yaa xalifatal muslimin, waaw yow kilifa jullit ñi, damaa xam ne nekkuma ci sikk ba tax ma war a la daw, te it yoon wi xatut ba tax ma war a àndu di la xajal. Mu ne nag xoolal tontu bu gàtt bi te jub te rafet te matale li mu bëggoon, bàyyi ko ci xelum xale boo xam ne bàyyeegul sax di fo ci ay mbedd. Mu ne xoolal loolu nag. Ba tey sunu boroom mi ngi tagg alquran, mi ngi tagg xel ci bërëb yu baree baree bari ci alquran. Waaw, am na fu mu waxee wa maa yaqiluha illa al aalimuun. Am na feneen fu mu waxee ayatun li qawmin yaqiluun, ay ayat la waaye ñi ko moom nag mooy boroom xel yi. Ba tey am na ci xadis sallallahu alayhi wa sallam wax Abu Darda ne ko: yow Abu Darda, dollikul am xel, kon da nga dolliku ak jegeñ Yàlla. Te it loo man ci naafile yi, ci jëf yu baax yi nga di ko def, boobaa da nga dolliku ci sa àdduna am xel, da nga dolliku ci jege suñu borom. Ba tey boroom xam-xam yi wax nañ ne ki xellu dëgg mooy ki nga xam ne day luññutu bëggi-bëggi sunu borom yi, waaxu jëm ca, di luññutu ay tereem, mooy tandiku ko kem kàttanam. Nee na kooku mooy ki xellu dëgg. Ba tey Sëriñ Basiru wax na ni xam-xami xel yi benn muy xam-xami diine wala xam-xamu àdduna, te xelit mënta jëlandoo ñaar yëpp ñu yem ci moom képp. Faw mu am, faw dana am bu lëng daal. Nit ki munta yeewu ci àdduna Bu baax, nga xam ne da ci am expérience lool ba noppi yeewu ci mbirum diineem jaar, wala bu ko mënee am amit mënuñoo yem daal, fokk dana am boo xam ne mooy gën a lëng. Te ki xellu dëgg mooy ki ràññee ñaar yu mën a doon, mu ràññee li gën ak liñ gën. Te bu ràññee li gën ak liñ gën ba noppi, day waaxu jéem a xool li gën jëm ca, li ñu gën mu bàyyi ko fële. Te lii dëgg mooy li sunu Boroom wax ci Alquran ne wal axiratu xayrun wa abqa. Kon ki xellu mooy ki tànn ëllëg ci tey, maanaam ki tànn àllaaxira ci àdduna. Te li ëpp ci li ñuy gis ci nit ñi mooy nit ki nu mu xelloo ci la muy sàkku rek dana ko dofee ci ca safaan ba. Maanaam ci misaal, nit ki nu mu xelloo ci sàkku wàlluk àdduna rek nii dana ko dofee ci maanaam sàkku wàlluk sunu borom, wàlluk Yàlla daal. Ni la sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis ne inna aksara ahlil jannati al bul, maanaam li ëpp ci waa aljanna maanaam ay way dese lañu doon. Imaamul Ghazali nag tafsiré ko, firé ko maanaam al bulhu ay fii umuri dunya, mooy ñi nga xam ne ni dañoo xaw a dese ci seen mbiri àdduna yi, waaye mbirum àllaaxira moom kenn rëwu leen ci. Waaye ki tànn àllaaxira mi des gënal ko ci àdduna mii di jeex, amuk cawarte ci rëbbulu lu koy amal ëllëg ak dajale jumtukaay yu koy may ëllëg, kooku day boroom xam-xam yi kooku lañ jàppee ki xellu. Wala mawul aaxiruna day ki ñu jàppee ku xellu mooy kooku. Sëriñ Basiru nee na bokk na ci li ñuy xamal ñaw xelub sëriñ bi mooy ak dëddoom àdduna ci ak tuut tànkam ba niñ ko mujje gise, ak dëddu àdduna lañ xam ci moom. Te loolu defe naa buñ duggee ci histoire bi, buñ ci gënee dugg, danga ko ci gendiku bu baax a baax a baax. Woyofal lool musibay àdduna yi ak xeeti balaa yi. Sëriñ bi depuis mu xàmmee ndeyjooram ak càmmoñam, mësuñoo gis mu tooñ kenn ba ci ñaari waajuram, waajuram jigéen ak waajuram góor, mësu cee tooñ kenn. Ba tey Sëriñ Basiru nee na dégg naa ne naka jekk daf daan beru. Ba tey naka jekk it dawul siggi xool nit, jamono bu nekk rek day sax di sëgg. Ba tey naka jekk mësuñu ko gis muy jàmbat mbaa ñu teg ko dara mu wonk. Lépp lu ko waajuram woowu yi teg rek. Bokk na ci liy tegtale xelam mu rafet ba tey moom sëriñ bi, des gum des ci bind bu sell bi ko sunu borom bindoon. Bind bu sell nag mooy nit ki bu juddoo xol bu set wicc lay judduwaale, xol boo xam ne bañante du ca nekk, ak noonoo du ca nekk, ak wujje du ca nekk, xol bu set wicc laab. Moo tax dangay gis ñaari gone ñu àndi fo di fo ba mu yàgg ñu commencé di xeex. Daanaka buñ xeexee ci suba gi noonu ba meroo, bu ngoonee rek dangay gis kenn ku nekk baal sa moroom, ñu àndaat di doxi seeni soxla. Bind bu set boobu nag nga xam ne moom la ko sunu boroom bindoon moom sëriñ bi, sëriñ bi daf koo sàmm, daf koo sàmm. Mooy lu mu rek, lu mu doon rek nga jàpp la nga ci gis, te dara luy niru ak noonoo doo ko jàpp ci sa xol. Te ku tooñ ba jikkoy doomu aadama dikkal la ba nga mer tamit, bu dikkee jéggalu nga daal di koy jéggal. Xelum sëriñ bi bokk na ci bëggum bëgg xam-xam, am ci ak cofeel lool, doon ku gaaw a dégg nag, am njàngam yomb lool, mu doon ku gaawoon a dégg, am njàngam dafa yomboon lool. Wax na ne musta dugg ab téere ànd koog Waa jàng bi mooy ñi mu daan àndal di jàng, te du dem na ba mokkal téere boobu wëlbatiku di leen ko dicté. Wax na ne Maam Mor Anta Sali dafa doonoon ku gaaw am njàngale te bañoon laaj yu bari daal. Gannaaw boo toppaatee yoonu njëkk yi ba noppi moom, maanaam di laaj laaje loolu daf koo gënalu doon. Sëriñ bi doonoon ku amoon kersa ci moom lool, wekk ko. Yu ëpp daf daan toppaat ab darsam wéet fële di ko toppaat, di ko fexee dégg, sunu borom di ko ubbi, mu koy fexee dégg, sunu borom di ko ubbi. Bu demee ba sunu borom ubbi ko nag ba mu dégg ko, daal di delsi nag ngir leeral ko ñi mu doon jàngandool, leeral leen ko. Te booba jàngukaay boobu bokk na ci jàngukaay yi ëpp ay nit ci jamono booba, bokk na ci yi ci gën a siiw tamit. Mu doon ko xër ci xam-xam. Kon xër gi mu xëroon ci xam-xam rek, loolu xel mu rafet lay tekki. Sëriñ Basiru wax na ne dégg naa sëriñ bi muy wax ne jàngukaay bi de amutoon kenn kuy jéem a xëccoo ak moom ci xër ci xam-xam ak sàkku ko kudul benn waay. Benn waay bu bokkoon ci waa làppe yi, ñu di ko wax Balla Maam Ture. Balla Maam Ture day amoon na itte lool ci xam-xam ni ma ko amee, waaye li ma ko rawee woon mooy dama ko gënoon a tar ci ak sàmmante, te loolu it daana ma ci roy. Ay Sëriñ Basiru nee na ñu jégal bu baax, nettali gi mënu nettali loolu daf ñoo jubloo soññ ci xam ne xam-xam ak leer la, te leerug sunu boroom ak sàmmwante mënu cee ñàkk. Comme ni waykat ba waxee woon ne shakawtu ila wakiin suu a fahmi fa arshadani ila tarkil maasi. Waykat ba daa waxoon ne dama jàmbat sama ñaawug dégg boroom xam-xam buñ naan Waki', mu ne ma dangay fexe ba moytu mooy Yàlla yi rek, dangay fexe ba lépp lu dul mooy Yàlla rek bul ko jege. Wa allamani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi. Mu xamal ma ne ma xam-xam leer la, leerug sunu borom la, te leerug sunu borom nag deesu ko jox koo xam ne am mooykat la. Ba tey bokk na ci liy seede xelam mu rafet, naka jëkk musta jëfandikoo lu dul xikma moom sëriñ bi. Xikma nag mooy mbir nga teg ko fa mu dëkk. Bi mu doonee gone ba nin ko mujje gise, lenn rek lan xam ci moom mooy mbir mu nekk rek ci xikma la ciy jëfandikoo, mooy ci jaamu Yàlla yi ak ci aada yi. Li dul xikma mooy nga fab mbir dëkkale ko fu mu dëkkul. Bu fekkee li nga bëgg mën nga koo am ci jàmm, boo ko wutee ci aw ay jëfandikoo woo xikma. Loo mën a am ci yomb, boo ko wutee ci jafe ba tey jëfandikoo woo xikma. Yoon woo mën a jaar mu gàtt nga am dara, ba tey boo wiiree jaar weneen yoon wu gudd door a am dara, ba tey jëfandikoo woo xikma. Am na benn boroom xam-xam boo wax ne bokk na ci njuumte yi gën a rëy, njuumte yi gën a rëy bokk na ci jaawale guñ jaawale jikkoy daawa ak jikkoy jihaad. Maanaam bu dee ak tar ak teng yi ci jihaad lañ ko gën a bëgge. Waaw, waaye bu dee da ngay def daawa nag moom bëgg a jëfandikoo tengoo gi, xëy na la ngay yàq sax mooy ëpp la ngay defar. Daawa moom boo koy def, dañoo bëgg rek nga jëfandikoo li sunu boroom wax ci alquran, ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati al xasana. Booy woote na nga woote jëm ci sa yoonu boroom, jaarale ko ci xikma nag ak ay waare yu rafet. Waaye bu fekkee ci jihaad la moom, Yàlla dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuha nabiu jaahidil kuffaara wal munafiqina waghluz alayhim, maanaam xilza te moo di ay maanaam ak teeng, Ak tenglu noonu kon ci jihaad lañ ko war a jëfandikoo. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu bokk na ci li ñuy xamee matu xeluk sëriñ bi, ndax moom lu mu doon rek dafay seet la fa yellu mu jëfandikoo ko fa. Lu mu mën di doon rek day seet la fa yellu mu jëfandikoo ko fa. Loolu mooy xikma. Mu doon ku amuk jàpp, daanaka du fàtte dara lu mu jàpp ci am xelam, moo xam xam-xam la wala ab xibaar la. Nee nañu yiisaa daana waxtaane mbir moo xam ne ba muy xew nit ñu bari fekke woon nañ ko, ñun ñëpp fekke woon na ko, mbaa mbooloo mu dul ñu nit fekke woon nañ ko. Waaye nee na xeexoo ba ñun ñi ko fekke woon daanaka duñ ca mën a nettaleeti lu bari, waaye nee na moom bu koy nettali lépp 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 lay nettali, du ci bàyyi dara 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 dara. Maanaam sew sew, xam nga léeg-léeg ab xew-xew day am, yow danga ci am loo ci mën a fàttaliku, am ci loo xam ne doo ko mën a fàttaliku, am ci yu sew yoo xam ne doo ko mën a fàttaliku. Waaye nag nee na moom sew-sew yaag mbir yëpp daal du am dara lu mu ci bàyyi daal ci xew-xew nga xam ne lu Sëriñ Basiru nee na li ci yéemu, maanaam li ci gën a yéeme mooy jamono boobu yi mu may wax loolu yi. Booba mi ngi tolloon ci diggu mbooloo mu bare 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 bare, muy raj-raj, mbooloo mu wuute ay mbir sax, ñii di ñëw ngir joxe seen bopp ngir tarbiyawu, ñii di ñëw ngir sàkku ci barke, ñii di ay borom xam-xam yu fa jaar. Noonu mbooloo mi di bare, loolu lépp te teewul muy toppatoo naxu moom jàngoon ak yooyu. Kon loolu lu yéeme yéeme la. Kon xam naa mën nañoo taxaw foofu rek incha allah, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul nu sunu koor te nangul leen ko. Di ñaan sunu borom mu jële fi mbas mii di coronavirus. Di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.